Donc li Observateur bind ne Nabou Leye moo ko wax que ni liberté provisoire am lu am la, parce que chaque weer tey dem signé ji. Loolu bu amee, gis nañ tamit ñuy partagé ay benn post ci Aziz ak Wally di wax que ne dañoo bëgg a cagnotte pour mu am avocat. Donc Jimbori, est-ce que kaaw Aziz Dabala fu mu toll nii ci réew mi, waaw, moo affiche bi boo nekk noonu, dama koy envoyé, ma jox ko ki nga xamante moom mooy Dominique mu teg ko. Est-ce que war nañoo toog tey jii ba naan dañuy cagnotal avocat pour Aziz am avocat et tout ça? Bañ jàngal aussi nga amaat ci kaaw Aziz Dabala ba tey, Jimbori, waaw.
Waaw, mais xam nga tey affaire Aziz, fi mu yam nii. Mais ñëpp a ci yam quoi.
Ñëpp a ci yam.
Waaw.
Lan nga bëgg a wax ba ni ñëpp a ci yam?
Non, xam nga comme ñun ñuy koy xeexal. Ak ñëpp ak ñi sës si moom ak yëpp. Ñëpp a ci yam. Léegi xam nga ñun bëgg nañ ku ñu ko àtteel. Mais léegi fan la ñuy dem ba ñu àtteel ñu ko?
Donc loolu Sénégalais yi dégg nañ ko, xam ngeen li ngeen bëgg mooy mu leer.
Waaw.
Mi man mi keneen nag. Dossier Aziz Dabala leer.
Waaw, mais soo gisee ñun lancé affiche pour ku ci mën a jàpp nga jàpp ko. Parce que ñun dañoo dem ba ci biir gis beneen xeex boo xam ni il faut ñu yor dara pour mun ko lijjanti.
Dafa amaat beneen xeex bu bees.
Non, xam nga ñun moom dañuy ut ay pexe yu xam ni dañ koy def bañ àtte ko. Du dëgg? Bu ñu gisee ni fii ñu jóg pour dem jaar fa, am na ay moyens yu mu soxla. Buñ ko amul, dañuy demander képp ku nga xam ni Yàlla dimbali na la, mun nga cee def sa dara nga def ko ci.
Jàppul ni weesul woon taxaw di cagnotte ne dañoo bëgg avocat, nga yaakaar ne waruloo nekk di ngeen régler ci waa famille beek yooyu wala?
Non, comme wees bu demee nan. Non, lii defuñu ko pour dugal ko ci réseaux sociaux wala dara de, man xaw ma sax noo leen si jotee. Mais Déedéet, déedéet, waa xaara, xam nga lii.
Non, viral na.
Tey ki ko génnee booy seet, mun na bokk ci ñun. Ba pare te bokkul ci ñun. Mais dañ ko jox ñi nga xam ne dañuy xeex. Ñu xool kenn ku si nekk lu mu mën a def pour ñu dajale ko.
Pour mu yam seen biir, mais dafa génn.
Non, même génn bi da ñeme nañ koo wax ñi nga xam ni li ñuy xeex.
Ñoom la ñuy xeex.
Ñor na ñooñu tamit, loolu la ñuy xeex. Loolu la, parce que tamit bàyyi fi xaalis boo xam ni moom lañ koy xeexalee, bàyyiwu ko fi de, daf ko fee bàyyi, bàyyiwu ko fi. Kon dañuy lijjanti ñi nga xam ne ay julli lañ. Kaawu Aziz Dabala, wax naa la, nekkatul kaawu Aziz Dabala kese, kaawu Sénégal gépp la.
Kon ba tey avocat amoo leen ko, Jimbori?
Non, xaaral, xam nga ñun yëfi avocat duñ ci wax nii. Mais ñu ngi ci daal, yaakaar nañ ni tamit dinañ ko am. Comprendre ngi lim la wax? Mais dama ni kaawu Aziz Dabala nekkatul kaawu Aziz Dabala kese.
Kaawu
Kaawu Sénégal gépp la.
Te bëgg nañ.
Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Fu mu toll nii, képp ku wéet ci kër, yaakaar nga ni ni ñu def Aziz mën nañ la ko def à tout moment.
Dëgg la.
Bu ñu àtte woon Aziz, ku tëddati ci kër da ngay nelaw. Kon kaawu ñëpp la.
Dëgg la.
Am na wala amul? Du dëgg? Léegi nag kenn ku ci nekk boo xalaatee ni boo wéetee sa kër da ngay jàpp ni niñ ko def mën nañ la kaa def. Kon kay woo nañ la ci xeex bi.
Mais nekkul da ngeen a manqué moyen boo leen jëlee ay avocat wala?
Dégg loolu, xam nga am nañ ñu fa nekk ñu xam ni mun nañu wax ni diw dugalal nangam. Mais duñ ko wax kenn. Dañuy wax rek lu waaye mën mu dugal ko. Wala du noonu? Noonu la. Parce que am na ñu si doon dugal seen dërëm. Am ñuy rocceekuwaat ci suuf di dem di woote ñooñu naan leen jël leen seen xaalis. Mais ku ko ci waxee dañ lay delloo sa dërëma, xeebuñu dara. Mais ku dugal dara ñoo àddi kalaat dañ la koy jox.
Est-ce que Jimbori jàppal dañ leen a seetaan? Gisoo leen
Kan dañ ñoo seetaan? Déedéet, xam nga xeex bu njëkk ba Waa xaaral.
war a jàpp. Bu ci jàppoon tey, est-ce que dina jar?
Waa xaaral.
Ngeen posté ay cagnotte pour ñu xool noo ngeen amee avocat.
Waa déedéet, xam nga xeex bu njëkk ba kenn ku nekk dafa demoon ci ruqam di xeex. Yàgg nañoo toog émission, ma ne la kaawu Aziz Dabala boo moytuwul da kaa bu yàgg lay doon. Nga ne ma ndax lan? Ma ne la parce que xeex bi amul njiit.
Amul njiit moom.
Léegi nag ñi doon xeex, ñi coppatiku woon di xeex, kenn ku si nekk sa ruq. Danoo booloo, dañoo boole xeex bi def ko benn fight. Waaw, daje bi nag Kenn ku si nekk duñ la wax ni jox ñu lii, parce que kenn ku si nekk Yàlla dong moo tax ngay def.
Waaw.
Parce que ñu si ëpp ay ñoom ambassadeur rek, ñu ñoom ñëpp nekk ci. Bokk ñoo ak Aziz dara, du dëgg.
Waaw.
Mais dañoo li ñu bokk mooy diineel islam ak gis néewal doole biñ ko néewal doole. Te tamit suñu sañoon nii, am na ñu ko mën a régler ñu nekk ci dëkk bi. Damay laaj ba xam ñooñu dégg nañ ñu wala dégguñ ñu.
Foofu laay waxee.
Waaw.
Man ba tey foofu laay waxee.
Waaw.
Waaw, ñu ne ci réew mi mën a jàpp ci avocat wu Aziz ak Wally. Donc je pense que ni bari na. Waaw, ma jàpp ne est-ce que li ngeen di wax ñoom mi ngi.
Non, mais xam nga maître Khoureychi Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin, waaw.
Dafa dégg rek woowaguñ ko mu ñëw dugal loxoom. Sans dara. Ndax ku mel ni Khoureychi Ba mi ngi fi tamit.
Tey na waar.
Koo xam ne day ñëw te Yàlla tax.
Léegi mu am.
Waa xaaral, waaw, mais xaaral Abdou.
Waaw.
Réew buñ fi nekkee am na ñoo xam ne boo leen joxul xaalis duñ jóg. Xàmmeewuñ ko dee, xàmmeewuñ kuy dund kay. Kon wutal xaalis. Am na ñoo xam ne pour ñu doxal la sa dossier, xooluñu daa dee wala deewul de, xooluñu dañ koo def lu metti wala defuñu ko lu metti de, xooluñu ba xam mun nañ ko def seen doom wala ñu def ko seen jabar mbaa ñu def leen ko ñoom de. Ñoom xaalis lañ xool. Kon ñun tamit dañuy ngànnaayoo loolu pour dimbali ko loolu rek.
Dossier bi yàgg na presque un an ba tey.
Waaw, presque un an, mais xam nga ñun un an bi.
Waaw.
Nit ñi ñoo ko jàppee un an, mais ñun comme ñaari fan ci ñun. Ñun ko ñun ñi ci nekk. Ñun ak ñoom ambassadeur ak yooyu.
Gars yi
Pour ñun ñaari fan lañ def de.
Ndax chaque jour affaire bi di gën a bees.
Non, dañ dul baax.
Ok.
Ñun ñoo dul bàyyi. Xam nga nit ñi ñoo fi nekk di ñu konteel, te ñiy compter affaire bi, xam nga lan lañ ci jublu. Pour ñun ñu décourager. Ñun pour ñun 2 jours lañ ci defagum nii. Xam loolu.
Cela veut dire pare woo leen pour.
Pare wu ñu bàyyi laa wax. Ba pare créer nañ yeneen relais pour ñun buñ dee ñoo ñu ñëw continuer affaire bi.
Ah, jàpp naa du yegg foofu nag.
Ah non, dama lay wax rek. Parce que am na ñoo xam dañuy dem ci internet bi di compter naan noo ñii nañ bàyyi ci liñ nekk. Xam nga ñii dañuy font affaire bi boobu ba léegi kenn faalewu leen nangam nangam. Ñun dégg nañ leen. Mais ñoom gis nga la ñu xool ba ne nañ ko bàyyi. Ñun loolu lañu xool ba duñ ko bàyyi.
D'accord. Dañ fay defoon émission, Babacar Kewlo defoon sortie ne Nabou Leye dañ ko war a maanaam dédommager, maanaam jox ko alal, xam nga, parce que dañ koy jiiñ loo xamante ni amaana amul. Liberté provisoire bi du liberté provisoire, mais dafa am liberté totale. Donc Babacar waxoon na loolu. Amaana keroog ci l'Observateur nee nañ Nabou Leye chaque weer day dem signé ji, maanaam dafa nekk sous contrôle judiciaire. Kon mun nañoo jàpp que ni ba tey mi ngi ci mbir mi. Bañ jàngat aussi nga am ci lu Babacar wax ak li nga xamante ne nii wax nañ ko, est-ce que ñoom ñaar déggoo nañ ci li nga xamante ne?
Non, femme bi moom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mais bu dee dédommagé xaw ma.
Waaw.
Moom na jaay otoom jox ko. Ñun ñu rayal xam naa duñ ñu jox dara. Bu ñu joxee kuy dund laa wax. Kin ray moom duñ ko jox dara.
Babacar nee na police yi ñoo ko.
Non, xam nga kooku ay waxam la. Te boo bëggee neexal sab site, bu la neexee nga waxee ko nu la neex. Mais ñooñu xoola ñun li ñuy def nii. Ñu bëri li ñuy wax ci internet bi.
Waaw.
Ak ñun li ñuy def ak li nekk ci mbir mi du sax benn.
Dafa wuute.
Duñ ci xam dara. Xam nga ñun.
Waaw.
Bu njëkk ba dañ daan wax ay nit di ci for dara di kii.
Di ci
Mais léegi waxatuñ tus, ñoom foratuñ ci tus. Bëgg a xam ci li ñu nekk a tax ñiy génn di ci wax lu dul dëgg. Du dëgg. Ñun nag fi ñu téye ñu ngi fa téye ah. Du dëgg.
Ah,
ay non, xam nga femme bi.
Waaw.
Doomu jàmbur la. Ñun jàmm lañ ko yéene. Parce que am na ndey, am na baay, am na famille.
Dëgg la.
Du dëgg. Mais ñun li ñu yoon may pour ñu war ko topp la ñuy topp. Topp ñu femme bi ñun. Ñun topp ñu femme bi de. Ba muy génn di mbarte mbarte noonu. Topp ñu femme bi, ñun li ñu yoon may la ñuy topp.
D'accord. Ah.
Femme bi jotewuñ dara.
D'accord.
Ñun li ñu yoon may yoon la ñuy topp. Li ñu yoon may la ñuy topp, mais topp ñu kenn. Du dëgg. Topp ñu femme bi. Ñun yoon la ñuy topp. Suñu yoon nekkul ci moom.
Lu mu ne woon Da ko war a génn baal ko ak.
Loolu la rek. Non, loolu moom la, déggoo ma, ñun xam nga ñun.
Waaw.
Topp ñu nii, topp ñu nit. Yoon la ñuy topp.
Ne amul liberté provisoire te amaan na nee nañ chaque weer day dem signé ji.
Waaw, mais gis nga kon ñaari wax xam nga feeñ na.
Loolu moo foofu.
Am xoola man ba ñu waxee bëreet laa ne la demeewul noonu.
Waaw.
Mais yëfu jàmbur ak tëjum jàmbur am na ci loo xam ne du ma ñëw fii di la ko nettali. Ñaata yoon laa la ko junj?
Bari na.
Du dëgg, bëri na. Kon loolu waajooju mujjee wax nii. Ñun bañ koy xam boobu yàgg na. Kooku ñëw nii di mbarte mbarte naan day dem chaque weer mu ñëw enregistré nangam nangam.
Waaw.
Xëy na ñun xam nañ ko bu yàgg loolu noonu. Mais ñoom pourquoi buñ toogee ba mu neex leen rek Ñu ñëw yëkkati dara di wax loo xam ni dañ koy wax nii. Ndax ñoom dañuy dolli coow li wala dañuy wut ay vie wala dañ ñuy jàppale.
Ah, doy na waar de.
Du dëgg. Ñooñu seen wax lañ. Xoola, ñoom seen wax la. Ñun buñ bàyyeeku woon bàyyi.
Waaw.
Et que ñoom dinañ continuer di wax?
Déedéet.
Mais ñun bàyyiwuñu. Gisoo ñoom saa bu ñu dañuy toog, da ngay gis ñenn ci ñoom. Dañuy wax at, dañuy wax 2 weer, toogaat 3 weer duñu wax. Te ñun du ñu tëbal, chaque jour ñu ngi wax. Kon bokkul.
D'accord, mbir mi daal am nga yaakaar que ni dina leer ji kaaw Aziz?
Ah non, ñun kay ñu ngi ci yoonu leeral.
Mais doy na waar.
Waaw, ba pare xam nga tey.
Waaw.
Kéntalaayal li nga sonne la la Yàlla di dimbalee.
Dëgg la.
Ñun nag chaque jour dañ ciy nekk rek. Loolu la daal. Dañ ciy nekk ah. Loolu mooy affaire bi.
D'accord. Ndaw si nee na day muuru bi génn ci nit ñi, amatul droit de vivre, nootul dem ay liggéey. Loolu tamit tey ban message nga xëy jox?
Waaw, mais loolu xam nga tey àddina moom àddina tamit wax dëgg Yàlla. Lu la Yàlla teg mais tegoo ko rek, noonu la demee. Waaw, ñun ñii ñëpp ku jàllagul dex waroo la reeku lap quoi. Du dëgg. Xamuñu fu ñuy mujj, mais Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ak salaam quoi.
Allahumma.
Xam nga, mais man pour man boo amee sa xarit, Yàlla def mu génn àddina, même buñ la ci jiiñee dara, boo génnee amal wanal ñi ngi ko seqal ni xam nga nii la demee. Mais bu doon man la, du ma dem toog benn place, toog benn place bi saa nga jaxasoo ak ñoom leeralal leen. Moo lay indil muuru yow kese.
Da nga jàpp ni Nabou dafa war a ñëw?
Non, bu doon man la te liñ ma jiiñ defuma ko.
Waaw.
Damay jege famille bi ba keroog famille ba di ma dàq.
Est-ce que dinañ ko bu ñëwee dinañ ko
Non de non, loo xam nga tey ma wax la benn affaire. Loo boo Waaw.
Loolu man jàpp naa ne mi ngi ci xelam. Fu Aziz tolloon.
Loo deful kay.
Waaw.
Kon looy muuro bu man lu ma deful du ma ci muuro.
Da nga jàpp ne moom dafa war a ñëw bokk ak yéen?
Déedéet, xam nga man du ma wax waxam. Mais dama ne ci yëfu nit laay nettali. Ma ne bu fekkoon ne man la mu leer na ma defuma ko, du ma ci du damay jege ji ñooñu. Loolu laa wax. Mais nit moom, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg bu fekkente ne ci yëf ci doxalinu nit, léeg-léeg nit bu la defee lu ñaaw dalay ragal. Am na ci nit quoi. Mu ngi nii li ma doon doon sa grand. Su ma la defoon lu ñaaw dama lay ragal.
Dëgg la.
Loolu mooy affaire bi quoi. Mais su fekkee defuma dara, lan laa lay ragale? Waxal rek.
Loolu tamit li nga wax ni tamit.
Ah, defoo dara.
Waroon na
loo may def, Abdou?
Waaw.
Defuma la dara, lu ma lay ragale? Bu ma la ragalee léegi nag xanaa damaa def dara.
Dëgg la de.
Léegi kan moo la muur ku la lëmës? Doo dem seeti ñi la lëmës. Dëgg Yàlla.
D'accord.
Ñun lëmësuñu kenn, yoon la ñuy topp daal.
Ok.
Wax dëgg Yàlla, waaw, ku si nekk daal bokk si, yal na la Yàlla defal jàmm. Yoon la ñuy topp. Bu ñu toppee yoon, ku ñu fekk ci yoon wi nag dinañ la yóbbaale. Loolooy wax ji.
D'accord, en tout cas doy na waar. Donc di ñaan Yàlla suñu borom mu gaaw leer parce que mbirum Aziz moom vraiment yàgg na.
Amiin. Yàgg na si suuf de moom.
Waaw.